Xool leen ko ca kaw. Abdou Lahad Ndiaye way wëndeelu nga wax leen Abel Jax nga hey ku fi sant Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye, yëpp sant Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye, Abdou Lahad Ndiaye way wëndeelu nga. Masa masa mënta ñàkk. Day am fit, day am jom, day nekk murid saadix, day yaru, day am teggin, day teey, day rafet, day soliise, day jantal. Abdou Lahad Ndiaye, ana waa kër Sëriñ Bamba, ndax kii ko tudde murid piir la. Ku ma tàccul Abdou Lahad Ndiaye, Yàlla na gisal Sëriñ Bamba. Dinaa la way wëndeelu ci réew mi ndax da ngaa gore. Yaa bëgg Sonko, yaa bëgg Diomaye, yaa bëgg sa dëkk. Tey ma bàkk ku baax, tey ma way ku baax. Abdou Lahad Ndiaye, Yàlla Abdou Lahad Ndiaye, Abdou Lahad Ndiaye, yaa waral lii. Abdou Lahad Ndiaye, yaa bëgg Sonko. Abdou Lahad Ndiaye, way wëndeelu nga lii ana ñu ko bëgg. Abdou Lahad dama Abdou Lahad bàyyi leen dëkk bi ku ne tere ñaar ak na ko man bàyyi leen dëkk bi nanu xoolaat jikko yi te defar jikko yi ak jikko def doo xool Abdou kay yem oh ne ko yegg see soo ko yegee dina xam ni jàmbaar nga. Abdou avancé, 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 yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Ku ci bëgg la xajaay loxo ca kaw, ku ci bëgg la xajaay loxo ca kaw. Jàmbaar mooy Sonko, Sonko mooy Laxaat. Jàmbaar mooy Sonko, Sonko mooy Laxaat. Jàmbaar mooy Sonko, Sonko mooy Laxaat. Yaa ngi moom, yaa ngi loolu di ko ñu def. Abdou loolu tere ñu ko, loolu di ko ñu def, loolu tere ñu ko, loolu di ko ñu def, loolu.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen remercier bu baax a baax, yéen soxna yi ak public bi, ci animation bi ngeen def léegi nii. Macha Allah, loolu day waral seen engagement ak bëgg gi ngeen bëgg le président Ousmane Sonko. Mbokk yi, nuyoo bi dama koy tàmbalee ci kilifa yi nga xam ni ñoo teew fii nekk sama ginnaaw. Yaakaar naa ni Pape Moussa Sy ñëw na ci lu bare bari, kenn ku nekk mu jaar ci turam. Comme day bëgg a guddi, xëy na su ma limee damay juum, te it Pape Moussa lim na leen, te kenn ku nekk jël na parole, te kenn ku nekk aussi présenté wu na. Combat boo xam ni danga ko bëgg nii, Louga moo tax ma koy def ak population bi moo tax ma koy def, te gisoo leen. Ce sont des mouvements yoo xam ne ñoo àndoon ak ñun ci élection municipale yi bi ñu nekkee au niveau de Yewwi Askan Wi. Tey ñoo àndaan ak ñun, ñoo àndoon aussi ak ñun bi ñu nekkee di def élection législative yi nga xam ne ci lañ waroon na fal député yi waroon na représenté Njàmbur fële ci assemblée. Mouvement yooyu nag tey ñoom ngeen gisaat fii suñu ginnaaw. Am na nag ñoo xam ni dolliku nañ ci, bokkuñu woon xëy na fu ñu féetee, waaye musuma am dut ci ni yàgg-yàgg dañuy retrouver wu, yàgg-yàgg dañuy ànd, ndax seeni valeur, ndax seen taxawaay, ndax profilu jëwriñ yi nga xam ni ñoo ko jiitee. Ku ci mel ne ma mën ko lim, muy le président Abdoulaye Diop, ma koy nuyu bu baax a baax, di leen yóbbante sama nuyoo ak sama sant vraiment ci taxawaayam, ndax depuis ñu woo ko, saa yu téléphone bi sonné du sax day répondre automatiquement, ba pare être disponible malgré ci activités yi nga xam ni compliqué yi mu nekk, ndax boo ko déggee da nga xam ni nit ku bari ay charge la. Macha Allah, ngeen nuyu ma ko bu baax. Mbokk yi, bu may nuyoo aussi da ngeen may may rek ma ni du ma lim, mais am na koo xam ni manuma ko bañ a lim, manuma bañ a jaar ci turam, Te dinaa leen wax lan moo tax. Kooku muy maître Medou Mané Diop, moo bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax. Li tax ma koy wax tudd nag, moom bokkoon na ci ñi nga xam ni bëggoon nañoo nekk candidat wu Pastef, te it mu nekk nit koo xam ni kenn musul natable ni am na profil bi, am na fulla ji, am na taxawaay bi, am na it juddu bi nga xam ni Njàmbur buñ doon wax ay juróom-ñaari maamu fii la fekk baax, muy koo xam ni dëkk bépp ay mbokkam lañu. Yàlla dogaloon ñu tànnoon ma ni man maay candidat bi. Suñu diggante ci mbiri politique xawoon na compliqué, ndax boobu ba bañ ci génnee, kenn ku nekk yaa ngi doxal say activité. Mais Yàlla dogal aussi nii li ma doon wax sànq, bu ngeen bokkee ay valeur, bu ngeen bokkee ay goj, faw lu yàgg-yàgg dana weesaloo, ndax ñoo bokk fu ñuy roote, bokk fu ñuy def, donc faw on se retrouve. Yàlla dogal ni jamono jëlee ci ginnaaw, ki nga xam ni mooy doyen Omar Gueye dat ni ma jot na ngeen ñëw booloo ngeen liggéey, ndax Louga daf leen soxla. Moom mii mu fekk dox ci lu ama am solo, ma koy remercier bu baax, di ko gërëm ci taxawaay boobu nga xam ne am na ko. Mais Yàlla dogal man ak maître bu ñuy waxtaan, maître bi ñuy waxtaan, El Hadj Omar fekkee na waxtaan wi, mais dafa ni ñu man je pense que ni dama foogoon ni sax seen diggante dafa metti. Ma ne ko maag maître mosuñoo réeroo, xëy na ñi ci terrain politique bi ñooy am impression boobu noonu rek, waaye du ñu jóg ci di échanger, di waxtaan, rawatina ci parti bi ñu nekk nga xam ne mooy parti Pastef, nga xam ni jafe-jafe yi bari na, sonal nañu ci biti, sonal nañu, mais aussi ci biir am na ay jafe-jafe, ndax parti bu ndaw la, màgg bi gaaw na, nit ñi ay xale ñoo fa nekk, seen fukk bari na, ambition yi bari na. Looloo waral léeg-léeg yenn xëccoo yeeg yooyu bari, ba saa su jafe-jafe amee, su déggee ni xale yi am jafe-jafe, am ñenn ñu ànd ak man la ak keneen ku mën a doon, dan moom woo ni ma dama bëgg nga dox ci taatu jàmm. Kon man ak moom suñu jokkoo musul dog, mais nag lii tey boole ñu waat dafa gën a firndeel ni man ak moom musuñu wute ay gis-gis, ndax dafa am loo xam ne xew na ci Louga. Mandiaye mi ngi koy junj léegi, muy ay quelques xëccoo yoo xam ne day faral di am bu élection di ñëw, c'est très normal, ndax kenn ku nekk na nga ko gisee, ak kenn ku nekk na nga bëgg ñu doxee ko, ak kenn ku nekk na nga yaakaar ni mooy ni gën. Ci loolu Yàlla dogal ni man ak Metou Mané ñu nekk ci biir Pastef ak yeneen kilifa yoo xam ne ñu ngi ci Aziz Badji, Pape Moussa Sy, et cetera, ñoo bokk gis-gis ci mbir mi. Te suñu gis-gis du lenn lu dul mouvement yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon, mouvement yi nga xam ne si ni ñoo tax ñu xam ñu fii ci Louga, mouvement yi nga xam ni li ñu am ci voix akus néew ci élection municipale yi, mouvement yi nag yi nga xam ni moo tax ñu gagné Louga, Moustapha Diop ñu gagné ko ba gagné ko ci bureau de vote am, loolu bu leen ko fàtte. Mouvement yooyu nag ñu ni kenn du leen bàyyi ginnaaw, dañ leen di boole ñu saf-sap ci Jomaay sunu président. Loolu moo indi rek wuute bi ci xaw a am, ndax am na xëy na ñoo xam ne dañoo gisoon ni dañoo war a jiital yeneen mouvement bi ni mel, ndax coalition bi ku ne xam na ni ci kaw lay jóge wàcc ci suuf. Am na ay mouvement yoo xam ne au niveau national lañ ànd ak Diomaye, te boo ñëwee fii doo leen fi fekk. Donc am na loo xam ne mënuñu ci tënku, faw ñun ñu yaatal ànd ak ñi nga xam ne ñooy suñuy mbokk, ànd ak ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale woon démb, tey doog a ñëw. Donc vraiment loolu rek laa bëggoon na leeral ngeen xam ni mooy peut divergence bu ndaw boo xam ne am na ci biir Pastef, ñu naan ay tendance la ñu ni mel, mais ngeen xam ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, te fépp fu waay mën a taxaw da nga naan rek nañ leen voteel Diomaye. Donc kon division amu ci. L'essentiel mooy ñun ñëpp ñu xeex ngir Ousmane Sonko, ngir Bassirou Diomaye Faye jógee Cap Manuel dem Palais de la République. Loolu ay kàddu yu ndaw la yoo xam ne bëggoon naa ko leeral, mu préciser waat contexte bi. Beneen bi nga xam ne nag moom laa bëgg wax rapidement mooy di wax ak ñi nga xam ni ñooy Mbokk yi nga xam ne tey ñoo fi teew ak Lougatois yi nga xam ne ñoo fi teew ak leader yi nga xam ne ñoo fi teew ak représenté seeni mouvement, di leen xamal ni fàttaliku ginnaaw day am solo tuuti. Ñu xam ni Louga Ousmane Sonko moo ko moom. Ndax ñi fi ne bari nañ coow, wax ji bari na, dugub beeg génne bi bari na, oto yi rëy na, ñi ngi dem ak a dikk ba da ngeen di yaakaar ni ñoo moom dëkk bi. Waaye bu leen fàtte ni ministre maire Moustapha Diop, bureau de vote am sax dañ ko faa gagné élection yi ñu génn. Ousmane Sonko bëgg Ousmane Sonko, taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, def ci xam-xam ak xarañte bu mat sëkk. Ma doon wax rek ci seen kàddu, waaye day mel ne benn pepp suuf rek ci désert lay mel. Dañ ma ci jiital di ma ci tudd lu bari, waaye damay wax ni ay ndaw yu bëree baree bari yu nekk sama ginnaaw la, am compétence, nekk ay ndaw yu bëgg Ousmane Sonko, ñoom ñëpp def ci liggéey bu am am solo. Loolu lu mat a préciser la. Kon damay wax ni campagne bii ñu jëm daal, en tout cas campagne de confirmer li nga xam ne ñoo ko moom la, confirmer li nga xam ne ñun ñoo ko téye, confirmer li nga xam ni ñun liggéey nañ ko ba noppi. Na ci kenn ku nekk def li mu mën, na ci kenn ku nekk jël temps, na ci kenn ku nekk def ay guddeem. Birame Souleye démb day wax ni képp koo xam ni tëdd nga na 10 heures yaa ngi ñuy tooñ, képp koo xam ni 9 heures mi ngi lay fekk ci ab lal yaa ngi ñuy tooñ. Ndax nee na kenn ku nekk da nga war a sol sa dàll, gox bu ne nga dugg fa, kër bu nekk nga dugg fa, xamal leen ni Sénégal day bëgg a nekk réewum gaz, kenn ku nekk mën naa moom boppam, jigéen ju ne mën na toog këram, xaalisam bi ko fekk ci kontam te du liggéey du def dara. Loolu nag wax la yoo xam ni sama benn waaye daf may wax naan ma boo fekkee ay nit ñu xiif a xiif a xiif nga naan leen am na kër yoo xam ni pomme jeeg orange jeeg yooyu dañ koy teg noonu rek ku romb jël, dañ naan la loolu moom mënta nekk. Fi mu toll nii Sénégal ku leen wax ni mën ngeen a tëdd nelaw du ngeen liggéey weer wi jot ñu leen di fay, dañ naan leen loolu mënta nekk. Te Yàlla xam na ni réewum tubaab yeeg yi yëpp ay Dubaay, Koweït, boo fa demee loolu nga fay fekk. Ña moom dëkk ba, moom réew ma, moom gaz ba, moom pétrole bi, moom zircon bi, dañ leen koy jox parce que ñoom seen alal la. Loolu nag Ousmane Sonko da ko tuddee woon beneen programme, muy fii ñu génn, mu tuddee woon ko li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Tey ñu amaat beneen programme boo xam ni fii ak ay fan da ngeen xam tur wi, waaye bu ngeen déggee turu programme bi da ngeen xam ni la mu namoon fee moom lay feddaliwaat fii, fas yéene koo ànd ak waa population nit ñi, fas yéene koo ànd ak Sénégalais yi. Donc kon waa Louga dama bëgg kenn bañ leen cee man, dama bëgg ñëpp xam ni bu kenn wax ni bi ñuy soppi Sénégal di jële di fi jële système bi, Thiès dañoo voté woon ngir daaneel système bi, Touba dañoo voté woon ngir daaneel système bi, waaye Louga moom dañoo voté woon ci diggante bi, wala Louga moom seeni mbir taxu koo xaw a kii. Dama bëgg fu ñu leen di tuddee fële ci Ndakaaru, fu ñuy compter voix yi, ñu xam ni foofa ay nit ñu engagé wu ñoo fa nekk, ay nit ñu prêt pour def soppi seen réew ñoo fa nekk. Bu ko defee ñay falu danañ xam ne lépp lu ñuy defar danañ ci bàyyi waa Louga, ndax dañoo voté woon massivement pour soppite am. Lépp lu ñuy séddale danañ xam danañ ci bàyyi massivement waa Louga, ndax dañoo xam ni dañoo voté woon massivement pour mbir yi soppeeku. Ndax nin lay traité nag mu ngi dépendre aussi rek ci ni ngay voté. Ñii ñu ñuy def nii Macky Sall di ñu fàtte, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ma neex génne ñi nga xam ne ñoo ma neex. Dafa am luñ ci jublu. Liñ ci jublu mooy ñu àndandoo, liggéeyandoo, seeteendoo waa Louga, fexe ba ñu voté massivement. Ci loolu nag nañu xam ni ngeen jégal ma, dama mën quelques notes yu ndaw rek. Voilà, ñu xam ni liñ ci jublu mooy mën a organiser ba mën a defar suñu vote. Beneen bi nga xam ne si ni jublu nañ ko si muy objectif bu comité électoral bi ngeen koy dégg mooy la supervision, mooy fexe ba ñi nga sonal ci 21 jours yi di leen wax naan leen voté leen diw ak diw ak diw, bu ñu voté nga am fulla yi sécuriser seen vote, nga am fulla yi la ñu wax mu feeñ ca urne ba, def ko ci urne ba mu feeñ ci résultat yi. Loolu mooy rek ñaari objectif yi nga xam ne moom la ñu fixé. Maintenant nag ci biir loolu ànd bi ñuy ànd day metti lool, ndax am nañ ci expérience. Léeg-léeg nga woote téléphone am koo fàtte.
Léeg-léeg ngay añ sax am koo fàtte ndax mu ngi ci jàpp jàpp na wala leneen. Léeg-léeg ngay wax ba juum, wax joo xam ne xaw naa ëpp. Léeg-léeg ngay def ba am noo xam ni du noonu nga waroon a defee. Mais ñuy xamal ni yaatal dënn yi ak aussi tolérance ak aussi vraiment jàpp ni ñëpp defar moo leen tax a jóg, mooy tax ànd bi mën a sori. Loolu nag dama ci insister di wax ni lu ama am solo la buñ bëggee mën a sori, buñ bëggee ànd bi mën a dem ba 21 jours yi mat te kenn du ci am lu la metti. Faw nag mu am ay jafe-jafe, mais heureusement ba Yàlla dafa dogal à chaque fois dañuy ànd ak ay nit yu am valeur yoo xam ni mën naa ci citer sama ñaari ustaas yi ci ginnaaw, ku ci mel ne ustaas Ndonga ak ustaas Ali Badara Wade. Ils sont là que pour régler les conflits. À chaque fois jafe-jafe am, buñ ko yégee dina ci dox tàkk jàmm. À chaque fois ñu dégg sax nit wax la wax joo xam ne waru la koo wax wala wax joo xam ne waru koo wax, dina la woo ne la lii waroo bàyyi ñu waxe ko nii wala lii defe ko nii. Moom ustaas mii nii xam na bu baax li may wax.